Mat kilifa la, ku mat kilifa la, ku mat kilifa la. Yow da nga mat kilifa, yow da nga mat kilifa teg bi yaa ngi takk doomu jàmbur joo xamante ni famille bi yëpp yëguñu te ñu ne da nga mat kilifa. Loolu xam nga ne xale boobu rek moo koy wax, waaye moom la góor ku góor ki ci boppam du toog naan dama mat kilifa, parce que ku mat kilifa du takk ni jabar. Boo matee kilifa dëgg dëgg dëgg, di nga xam fooy jaar ba am ba ñu may la jabar. Te bu fekkee seede bu baax la, mais xanaa sax say beau frère ak i say belle-mère ak i ainsi de suite, ñoom ñoo la war a sax seede loolu, ndax la ngay def ca kër ga, jaabante ya ngay ñëw o téléphone ya ngay woo maam ja, téléphone ba ngay woo yaay ji, ainsi de suite, ainsi de suite. Tabaski jot ngeen ñëw wàcc seen oto, ñëw passé ko en famille, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais nga jékki saay rek ñu ne la waa takk na xale bi, te ñu avertir loon la. Loolu mooy kilifa. Tu vois nettement que cette fille a été manipulée, xamul sax lu muy wax. Te fii laa la ko waxee, Kali, dina nga toog benn jour ma ne la Kali, xale baa ngi nii ñibbisi na, te li mu lay njëkk a wax mooy la ma doon wax yëpp man xawma ca dara, yëguma ci dara, du tayuma ko. Boo ko gisee nga xam loolu. Ñun ñoo ko yar, ñun ñoo ko yar. C'est pas parce que on est sur l'internet ñu war ko baaxal, mais baaxul. Non, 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 du tout, du tout. Je connais cette fille, man maa ko yar. Su bonoon dama lay wax ne du ma fi nekk ba heure bii sax di déglu ay panel ak yi ainsi de suite. Non, non, non. Te doo yar, doo jur doom yar ko 23 ans, xale bi nekk dans mais da nga koy ñee. Nee naa la sànq ba léegi, nee naa la yeneen xale yi bu ñuy jël exemple, da ngay jël exemple ci mami. Mais du jour au lendemain mu taxaw naan ay nii, ay naa, ay nële. Mais c'est pas elle, c'est pas elle. Loolu nit buy changer sax xanaa. Te yow moom Taala Mbub bii ba mu ko gisee ak ay mariage bi, mais matul sax 2 mois sax xanaa, mais matul sax ay 2 mois sax xanaa. Mais xanaa nit ki balaa nga koy bëgg ba bëgg ba mu jaral la sax nga bàyyi sa famille yëpp, mais xanaa xëj na da ngay yàgg ak moom sax xanaa ba xam ko sax xanaa. Këram googu mu dem ca jabaram ja foofu mu nekk, c'est ba mu mariage ba pare la ko fa yóbbu. Mais affaire bi c'est tellement rapide en fait, c'est tellement rapide. Loolu ban genre mbëggeel la? Lan ban genre mbëggeel la? Gars yi ñoo war a bàyyi li ñuy def. Góor da ngay góore comme ni nga ko waxee sa waay, góor da ngay góore. Man na nga dàq, na nga nekk uurul ay ni, na nga nekk doomu président, mais famille bi bu ñu ci àndulee àndu, man doo mati du ma takk koo xamante ni say parents ànduñu ci. Loolu takk amu fa sax. Ñun ñëpp dañuy dellu ci Yàlla ëllëg, te ku dee ak sa bàmmeel da ko jar, da ko jar. Man li ma bëggoon wax yëpp taala daana Kali daana ko wax nga ko en fait, ma sànni ci woon kàddu noonu et je te remercie, dégg nga, je te remercie.
Jaajëf, jaajëf. Mia, ubbi sa micro, après Awa, après Fatou Tampi. Comme ça ñu ñëw ñu jël quelques personnes, il est trois heures vingt-trois Ak 4 heures rek ñu daal di tàggatoo.
Kali, maa ngi lay nuyu.
Bisimilah.
Kali, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Maman, maa ngi lay masawu, di la wax courage et puis buy bàyyi sa loxo, parce que ñun ñëpp suñu xol yi tooy na.
Ñu ngi lay fay.
Billahi wallahi taala, bi nga waxee ba léegi suñu xol yëpp a tooy. Ñu ngi lay masawu bu baax et puis di la wax bon courage et toujours continuer rek ci combat bi. Incha Allah rabi dina di nga jotaat sa doom. Mais li may wax mooy Taala, Taala am say kilifa. Taala, nit day am ay kilifa. Tey ji même boo amee 100 ans sax waroon nga am tey kilifa. An say kilifa? Xanaa say kilifa tamit war nañ la woo ba nga ñëw, ñu ngeen toog, ñun la delloo xale bi ndayam. Mais lii tamit, lii metti na. Daan génn woo nit ki, toogal ko, toogal famille am, ni leen ah ñun de li ñu dégg neexuñu, ngeen defar affaire bi mu rafet. Mais Taala, nit day am rusukaay. Tey jii li fi mère bi wax yëpp tey sa yaram war naa daw. Yow moom bu doon maa yow, suba incha Allah da ngay yeewu ne xale bi jébbal naa la sa ndey ak sa baay, demal sa waa kër. Mais Taala, nan nga bëgg ñu léegi la yaayam waxee ko léegi? Mais Taala, amal jom ngir Yàlla, dañ la ko ñaan, ñun Sénégalais yi ñoo la koy ñaan, dellool kii yaayam, dellool kii yaayam. Un autre message pour la petite. La petite, wallahi, tu vas le regretter tôt ou tard. Ressaisis-toi. On n'a qu'une seule mère dans notre vie. Suñu yaay suñu ndey la, duñu mës a doon suñu doom. Yaay yaay la. On n'achète pas l'amour pour n'importe quoi. Suñu amour, amour bi suñu yaay am ci ñun, Moo gën lépp looy gis ci àdduna. Te tey sa ndey ni mu waxee nii, billaahi wallaahi, te am nga ndey ju baax, parce que bu doon keneen la ba léegi bàyyi na. Bu doon man la personnellement, man bàyyi naa la. Mais kii sa yaay bëgg na la, teg na la foo xam ne ci àdduna yow bu doon maay yow, ku suba boo yeewoo di nga woo sa yaay baal ko àq, parce que am nga yaay ju baax, am nga yaay ju bëgg doom, am nga yaay ju gëm doom. Jàppal sa ndey ji. Vraiment, je suis désolée, ma petite, ressaisis-toi au goût du projet. Tu vas le regretter toute ta vie. Loolu rek laa amul lu may wax Kali, maa ngi jéggalu.
Jaajëf, merci Mia, merci, merci. Awa, bismillah.
Kali, Kali, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay, bismillah.
Maa ngi nuyu ñi ma fekk ci panel bi yépp. Asu, Asu, nuyu naa la. Maa ngi jéggalu bu baax a baax. Asu, j'ai vu que hier woo nga ma téléphone, jotoo ma. Tey dama am lu ma naqari parce que je me dis que t'avais besoin de moi et j'étais pas là pour toi. Billaay walaay, man dama toog ci waañ bi dégg comme man émission Kali à chaque fois moom moo may wéttali ba may nelaw. Musuma dugg nag, c'est la première fois. Quand j'ai entendu ta voix, dama ne mais Astou mooy wax. J'ai eu mal. Astou, li nga sonn ci sa doom yi ak li ngay liggéey ngir sa doom yi, billaay walaay, Yàlla du la gàcceel. Je te donne ma parole, Yàlla du la gàcceel. Te fi nga bëgg a yegg, Astou, di nga fa yegg. Tu te bats matin, midi, soir. Astou, fu ñu la fekk danga gëmantu parce que tu fais que bosser. Lu ñu wax samay doom, samay doom, awa taas yi bëgg naa ci defar ci samay doom, awa lii samay doom. On est là, on est témoin comment dangay cumuler ay ñaari liggéey, ñett liggéey, rien que pour satisfaire say doom. Billaay walaay, du xale, xaw ma xale, xaw ma pa, xaw ma màgget, xaw ma gumbo, xaw ma ku lafañ moo lay. En fait, j'ai même pas les mots. Sois forte. Man fii laa koy yemale parce que j'ai vraiment mal. Demee dinaa la woo bu soobee Yàlla. Yàlla dina la defaral jàmm te lii ndam bi nga ci bëgg, Asu, di nga ko am bu soobee Yàlla.
D'accord.
Kali, maa ngi jégalu bu baax.
Merci. Jërëjëf, jërëjëf, merci. Fouta Tampi, bismillah.
Kali, xam nga lu ma tax duggaat fii? Ban heure moo nekk France? 3h27. Yaay jaa ngi fi ba tey. Bi ma duggee yéegee ba tey wàccul. Yor liggéey jàmbur war a lii nga war a xam ne ndey rek moo mën lii ci doom. Lu pub ndey lu mu lax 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 doo mën cee serlu. Man rek Taala laay waxal, ndax Taala yor nay jabar, yor na jabar, mu ngi këram, yor na ay doom. Na jël palaasu yaayu kii xale bi, mu toog ci palaasam benn 30 secondes, waxuma sax une minute, benn 30 secondes, ndax mu xool ndax mbubb buñ lay nattal nga bañ koo natt, nga bañ koo sol, bu ko nattal sa morom. Taala, yow la ñuy ñaan, yaay góor, yaa ëpp xale bi xel, ëpp ko expérience. Boo xëyee, bu fekkee góor pire nga, deretu góor daw ci yaram, boo xëyee jàppa sa loxo doomu sa jabar jooju, ki nga ne soi-disant jabar nga, sa jabar te du sa jabar, parce que dégg naa jigéen bu bosula am jëkkër mosu mënuñu koo maye sans li nga xamante ne mooy accord ay parents. Comme dañu suñu ñàng solo duñu ci dugg. Jàppal ci loxoom nga yóbbu ko ci ay waajuram, mbaa nga yëkk téléphone mu woo ndeyam. Doom ju nekk war naa muñ, war naa xalaat bés boo xam te day ak amel ak ndeyam. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ndey dañ koy tarbiyu, ndey dañ koy topp, ndey dañuy jëndab ngërëmam. Ndey kenn la, bàyyi bàyyi ñëpp la. Jëkkër, ma chérie, jëkkër mën naa nekk yow tey mu neex torop, waaye bu mettee mu faxas la. Waaye sa ndey ji 2 heures de temps ngi ni mu ngi fii, puusul paasul, randul baarul, ndax lan? Bëgg gis doomam rek, bëgg a dégg doomam, bëgg a wax ak doomam. Doom, delluwaatal ginnaaw balaa muy trop tard. Rien n'est trop tard pour bien faire. Delluwaatal ginnaaw te nga saisiru, te xam ne yi ngay def ni amul benn sens. Yii nii man damay xool sama bopp rek ci sama doom. Yii nii daloon na ma te moo gënoon a métti, te Yàlla indiwaatal na ma sama doom. Résiste-toi te nga dem gis sa yaay te waxtaan ak sa yaay, baalu ko ak, ndax akku ndey doy topp doom ba ci biir bàmmeel. Jërë ngeen jëf. Kari, maa ngi wàcc. Yaay booy wala sista, maa ngi lay masawu, je compatis, mais ma lay wax na nga ànd ak dal, jiital sunu borom, te lépp looy def rek dem ceeg dal te man cee dem ak xët-xët. Njabootu léegi ñoo mel noonu.
Citizen.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Bismillah.
Waa Kali, bon, maa ngi jéggalu sànq, xam naa ne dañ ma wàcce woon quoi. Mais bon, man Kali, man moom xam naa ne bon, peut-être sama analyse du neex, parce que man xëy na moom peut-être li ma gëm laay wax quoi, comprendre nga.
Déglu naa vidéo xale bi, déglu naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc heureusement sax ba ma commencé analyser li ma wax, moom la xale bi ñëwaat wax. Comprendre, tu es un papa merveilleux. Donc loolu moom, xam nga, kenn du ko dindi. Beneen bi ci topp mooy man ñi naan xale bi li muy wax, xam nga, dañ ko manipuler. Mais attends, mais yéen, vous allez mettre le bonheur de l'enfant, fan ngeen di def bonheuru xale bi? Mais xale bi moom, elle se sent bien avec le gars. Mais lan moo tax léegi ñu bëgg ko tàqaleeg moom? Mais xale bi bëgg na waa ji, waa ji bëgg na xale bi, mais où est le problème? C'est-à-dire, xam nga tamit ñun émotion yi parfois il faut que ñu bàyyi ko. Xale bu jigéen bi bëgg na waa ji, waa ji bëgg na ko. Xale bi soo ko déggee muy wax, waxi nit lay wax, waxul waxu dof. Nit njaay la, xam na bu baax li muy wax. Ñi fi bëgg a toog naan ay dañ ko manipuler, dañ ko def, c'est-à-dire il faut sortir des émotions. Génn leen ci émotion yi ngeen nekk. Xale bi am na droit tamit moom am bonheur. Mais où est le problème? Xale bi ñëpp toog naan ay dañ ko liggéey, dañ ko liggéey, mais kii kenn liggéeyu ko. Kii li muy sentir loolu la wax, li mu bëgg loolu la wax, te li mu bëgg ci loolu la nekk. Sëy takk nañ ko, justice munu ci dara, papa munu ci dara, yaay munu ci dara, parce que loolu la sentir a def. At yi may na ko ko, kenn mënu ko génne ci loolu. Xëy na nag sénégalais moom sooy wax dëgg ñoom duñu ko bëgg a dégg, mais lii mooy dëgg. Keneen ku fi wax leneen tamit da nga wax loola neex, mais dëgg bi mooy xale bi moom elle se sent bien avec le gars. Yàlla na leen Yàlla suñu borom defal jàmm, point barre. Merci beaucoup Kali.
Jërëjëf. RC, bisimilah. Gars yi, on tapote s'il vous plaît, ñu tapote ñu egg 1 million yi comme ça. Mu ngi noonu, bisimilah.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñi ma fekk ci live bi, di nuyu soxna Aysatu mi nekk ci kaw, di leen baalu àq yéen ñëpp. Soxna Aysatu, ñoo ngi déglu live bi sànq ba léegi. Ñun nag dañu nekk ay yaay, dañoo jur comme ni nga juree. Sànq bi nga yuuxoo, xol yëpp ay yuuxu, ndax ku ëmbul wasinoo ñu dagg sa cordon ombilical ak sa doom, doo xam mettitu yaay. Yaay ju ne bu doon sagoom, doomam bu amee jëkkër day bëgg doom ji, bëgg jëkkër doomam. Waaye mbir mi dafa toll foo xamante ni ñun yow lañu war a waxal, ndax jigéen lañu comme yow. Li la dal metti na, ndax tey doo ëmb sa doom 9 weer, wasin ko, nit jóge fee gën laa bëgg sa doom. Jëkkëram tey lu mu ko bëgg bëgg bëgg, yaa ko gën a bëgg, ndax li leen liyee yéen ñaar amul ci àdduna. Ciseau la ñuy jël dagg ko, tegaat ko sa dënn, mu metti loolu nag, sa bakkan xajoon si. Kon tey jëkkëram ji bu doon nit la.
Oulay Sow, ubbi sa micro. RC daa mel ni dafa am problème connexion. Oulay Sow, ubbi sa micro.
Kali, maa ngi lay nuyu.
Bisimilah.
Man sama yaram dafa daw sax ci wax ji, wóor na Yàlla. Mère bi dama ko yërëm parce que lii dafa metti ci xol. Dafa metti torop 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 torop. Xale bi man jàpp naa ne nekkul ci sagam, parce que su nekkoon ci sagam, wax yi muy wax ni yëpp, nekk fi di gërëm ñeneen, di bàyyi sa yaay ngay dégg muy jooy gudd ak bëccëg, suba ngoon, di la wër fu nekk, ba tey ji ne nga def vidéo, yaakaar na dina am lu xamante ne di nga ko wax pour gën a dalal xelam, ba pas di sant ñeneen quoi. Man yërëm naa yaay ji torop, billaay. Affaire bi daf maa métti mbéte comme dama ko xam. Wër na Yàlla, li neexul dara ci xol. Yal na ko Yàlla may xol muñ rek ba doomam dellu si loxam. Man loolu laa ci amoon li may wax. Merci beaucoup Kali, nekk leen ci jàmm.
Merci. Sister Niass, ubbi sa micro.
Hello, asalaamaaleykum sëñ Kali, maa ngi lay ziyaare.
Ñu ngi fay, bisimilah.
Maa defuloo dara. Man de dama bëggoon a wax a broda bi, waaye broda bi moo wàcca. Sista, maa ngi lay nuyu, yow bu nekk si kaw suma tooma am ay stu na nga def, yaa ngi si jàmm? Waaw, ñun ñu ngi lay ñaanal. Ñun yëpp dañoo am ay doom, ñu indi leen fii, te lii moom dafa métti, xam nga, pour defal sa doom yi ñu ñëw fii nii dafa métti. Jàngal sa doom bem war a wàcce, Yàlla def lii nii, yenn Yàlla saafara yëpp. Waaye broda Kali, xam nga lan moo nekk beneen problème tamit? Dañuy indi suñu ay doom fii tamit, loolu tamit foog ñu wax ko nag. Ñun faatu faatu yi nag, léegi-léeg dañuy indi suñu ay doom fii ñuy jàng.
Xale bi soo gisee muy wax si téléphone lu bari, da nga war a oo sa doom, nga ne ko kan ngay waxal si téléphone. Soo waxee ak moom nga laaj ko, su ne la kii lay waxal, boromam am na amut, mu nekk moromam, bàyyi leen ñu sëy ñoom ñaar. Gis nga xale bi, cousinam boobu mu doon waxal noonu leen, dañoo waroon a forcer. Moo tax ma bëggoon fee fekk nijaayam, dañoo waroon a defal farata sa diggante moom ak cousine boobu leen, konoon lii yëpp du leen fa fekk. Ndogal Yàlla nag kenn mënu koo faj. Ay ñaari xale soo gisee ñuy buggante, def si farata balaa beneen mag. Léegi ay magi saay-saay dañoo bari. Yàlla su dem, Yàlla su defee suñ doom yi dem vacances, di nga gis mag boo xam ne da koy raasaatu, ñu am seen jabar bàyyi leen si kër gi ak seeni doom, ñu toppa suñ ay doom di leen manipuler, di leen liggéey, di leen liggéey ba xale yi rakkaaju suñ loxo, duñ leen mun a def dara. Moo tax maa ngee wax ñun parents yu fi indi suñ ay doom te suñ mag doom yi mun a am jëkkër, ku si gis sa doom, ngay gis sa doom muy wax, parce que sa doom soo nekkee am si kër gi da ngay seetlu sa njaboot. Sa doom su demee ba am 20 ans, 21 ans, 21 years, 22, su nekkee si mbugeel di nga ko xam. Soo gisee muy wax di wax, àllel du sëy, mbugeel mooy sëy. Soo gisee sa doom muy wax téléphone bu bari, oo ko nga teg ko, nga ne ko kan ngay waxal? Su ne la diw lay waxal, boromam su nekkee Afrique, affaire papier yi kayit la pour may nit papier yi, loolu amut importance, mbugeel moo am importance. Yaa ngi understand? Soo waxee ak boromam mu ne la man kii lay waxal, nga ne ko bugga ngaa sëy moom, mu ne waa, su jeexalul jàngam sax dimbaleel boromam, su mu nee dem Afrique ñu takka sëy bi, boromam dellu si dëkk bu mu ne, mu ñëw mu jekkali jàngam, mu defal ko kayitam, mu ñëw fekk ko. Xam nga xale bi su seyoon na footballeur boobu leen, konoon coono bi yëpp du dal, du ñu dal ñun yaay yëpp, ñun yëpp jooy nañ, suñ ay xol tooy nañ. Loolu erreur bu mag a mag a mag a mag. Yal na nag maa ngi koy ñaanal si efi njureel, ñun yëpp lii métti nañu, parce que xam nañ coono booy dal sa ay doom pour jëlee leen Sénégal indi leen bitim réew. Yaa ngi understand? Looy fay si looya yi ak kayit yi, looy fay si loolu yëpp, nga war leen a indi fii. Benn góor bu koo xam ne am na njobootam, dem na ba mag, jël sa njoboot benn at mun loo gis sa doom, te mu nekk sa taaw bu jigéen, te nga amoon yaakaar si moom. Maa ngi koy ñaanal nag, ñun yëpp ñoo bokk naxar bii nii. Maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla saafaral lii. Te maa ngi ñaan famem tamit, nañ ko taxaw, nañ ko dimbali. Gis nga ndaw si léegi déggatul dara, day yuuxu sa suy wax. Ñun ñu ngi lay dimbali, ñu ngi lay ñaan, defal ndànk. Kali lum la wax mooy dëgg, da nga am yeneen i doom balaa ngay feebar wara dara di la dal, sa yeneen njaboot di sonn. Xale bi num yàgga yàgga dina ñëw sa biir loxo. Loolu dafa mel ni maa ngi koy gis nii, te ñëpp a ngi koy gis. Xale bi dina ñëw, te su ñëwee dina la gën a jàpp comme num la jàppee woon, da koy gën a yokku sax. Loolu xam nañ ko. Yaa ngi understand? Lii erreur la woon ak cat la woon bu ñëw rek. Defal ndànk rek, day naan ndox bu bari. Soo amee lu la naxari, day wax laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah, di wir di toog, def ndànk ndànk. Da nga am yeneen njaboot comme Kali lum la waxee, te njaboot yooyu dañ laa soxla. Yaa ngi understand? Soo reyee sa bopp tamit, famille kii nii dañ koy gën a utiliser rek. Maa ngi lay wax loolu, yow suma séer nga, ñoo bokk lépp. Soo fi gaañoo wala dara jot la nga feebar, ay jëkkëram dee gën a am accès si moom. Yaa ngi understand? Dee gën a am doole si moom. Defal ndànk comme Kali lum la wax, neexul nag, waaye bu ko bàyyi nag, doom kenn du ko bàyyi, jëna da taxaw nga jëna xeexa moom, te ñun ñu ngi sa gannaaw. Waaye defal ndànk ndànk, feebar yi dañoo bari, stress bi dafa bari, dégg nga? Yal na la Yàlla jàppale, ñu ngi lay jaanal, ñun yëpp lii métti nañu.
Merci.
Kali, jërëjëf, yal na la Yàlla yàggal fi, dégg nga?
Jaajëf. Am na ku nekk si ligne bi, allo.
Allo, waa Kali, maa duggoon pour participer, Aram Montréal. Kali, tey xolu yaay yëpp dafa fees. Ñun ñi am suñu ay doom yóbbu leen Sénégal sax, suñu xel du dal. Parce que xale bii, man duma wax sëriñ dañ ko liggéey, mais dañ ko manipuler. Ba pare mu dugg ci famille boo xam ne ñoom ñëpp ay opportuniste lañ. Parce que jabaram ji, bu xale bu góor bi takkoon benn xale ci koñ bi, du ko supporter. Mais le fait que xale baa nga Paris di leen jox ay parfum ki ay saak, ñoom ñëpp a koy d'accord. Man bu doon xale bi doomu paa bi lay waxal, dama naan mère bi bàyyi leen ñoom ñaar ñëpp, xelu xale leen jàpp. Mais yow nga am sa jabar, am ñeenti doom, gis xale bu ñëw vacances, waroon ñëw Canada gi jàngi si, nga manipuler ko, xale bi bàyyi jàngam. Yaayam ba ma ko déggee démb nee na xale bi def na 4 jours rek pour dem fekk ji xale bu góor bi. Xam nga yow Kali, dama déglu sa histoire, ngay wax da nga doon dem Mali di dawal oto, di dawal camion, di liggéey. Loolu mooy góor bu gëm sa bopp.
Mais pas bu am 56 ans détourné xale bu am 22 ans, ma am ma nga Dakar ma bàyyi. Mais bu ma gisee genre prédateur yu mel nii, sama xel du dal. Xale bi Kali, yow li ngay def barka démb, gis naa li nga def ci Ousseynou. Yow lii loo ci mën a def ci lu baax ba xale bi dellu ci yaayam, dina nekk lu baax trop. Man bëggoon naa wax ak trop yaayam. Démb ba tey sama xol bi dafa fees ci xale bi. Xale bi li ma gën a metti tey, bu mu defee audio, mënoon na ni sax: tonton Kali, jàppale leen ma samay raq. Yaay ji ni mu expliquer problème bi, ne raqam yi presque moo doon seen yaay, naan ko téye un bon papa. Moom ak diggante at mun na ci xam kuy bon papa ak ku du xamul. Moom li ñu maquillé, ñii dañ ko maquillé di ko manipuler. Te xale bu góor bi, bu doon dafa bëgg xale bi, dina jël, dina fëgg compte yaayu xale bi plus de 10 millions. Ak bitim réew nu mu méttee, Kali, gis naa la booy dawal say tracteur di liggéey Paris. Bitim réew nu mu méttee, booy puncher sa carte, boo tardé sax dañ lay da ngay perte 15 minutes. Mu jël 10 millions yi sa compte yaay ja, lekk yëpp ba mu jeex tàkk. Jéemul wax ak nijaayu xale bi, jéemul wax ak maamu xale bi yar xale bi. Ñun fii moom Canada moom, ñun ñëpp suñu xol yi dafa tooy, ñun ñëpp suñu xol yi dafa jeex, parce que góoru Sénégal dañoo tàmm jigéen bu leen di defaral. Man bu demoon fekk yaayu xale bi wala xale bu mag bu sëy ba tas, nga ni ah, ñii kat ay mag lañu, mais dafa mag moom mun na jur xale bi, mun na jur xale bi, na delloo xale bi yaayam. Dañ naan mère bi libéré Ousseynou, waaye moom it na libéré mami mii. Ñun daal suñu xol jeex na torop. Kali, Kali, noo mun a def ba jot xale bi, wax ak moom? Jabar ji complice la, jabaram ji xam na te këyit nan la ko mën a amee France? Yow mi nekk France, moom polygame la, nan la mën a amee këyit foofu? Munul nekk. En plus il était condamné en Italie. Na libéré xale bi, na libéré xale bi. Xale bi jàngam naroon na ñëw Canada gi jàngi si, yooyu yëpp c'est tombé dans l'eau. Kali, loo ci mën a def ci lu baax rek, continuer ko. Yaay ji tamit na bàyyi jooy yi, bañ a demee émotion. Maa ngi gis ku nekk naan ko mun naa seet, mun naa ñaan, dañuy lekk sa xaalis dong dong. Xale bi mun na bañ a nekk sëriñ sax, mais kii daf ko manipuler, daf ko manipuler, ànd ak famille, famille yëpp ànd ci. Yow ku famille bëggul, looy sa yéeg moom, bàyyi ko mu dem, bàyyil xale bi. Taale libéréel doomu jàmbur ji, nga bàyyi ko ngir Yàlla. Jigéen ñi bari lañ Sénégal. Yow kii bu doon sa doom la bëgganteel, ñëpp dañ naan xale lañu, mais yow da nga mun a jur xale bi, da nga mun a jur xale bi. Suñu xol jeex na torop. Kali, Canada ñëpp bëgg dugg, maire yëpp bëgg dugg, mais ñun aay ñu TikTok.
Jërëjëf.
Ñoom ci suba ba tey ñëpp ñëpp dañuy seetaan.
Jërëjëf.
Problème mu meeru seetkat bi ak problème bii, ñun daf ñoo touché torop torop, Kali.
Jërëjëf.
Kali, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amin. Amin. Jërëjëf.
Lu baax rek ngay def, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Merci. Amin, jërëjëf.
Jël ay heure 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 consacré que nii ñëpp di dalal maire bi. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amin. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf. Donc ñooñu dañoo rang fii ba sonn. Pour vous dire, il y a plus de 100 personnes ñu ngi def demande, mais dafa saturé, ñëpp mënuñoo yëg nag. Maa ngi jéggalu ñu bëri. Kali jël ma, Kali jël ma, Kali bëggoo maa jël. Ñi may jël sànq gis ngeen leen, tànn ma kenn, damay ñëw rek di jël, mais ñëpp tamit mënuñu yëg. Kii dafa insisté ba sonn rek, Canada la nekk, te gis ngeen heure bi Canada, bàyyi sa yëpp toog di suivre, waa États-Unis, France, partout rek dans le monde, ñëpp a ngi bàyyi xel sunu kër gi fii di kër Kaliphone Sall. Yéen ñëpp ma leen di kontaane encore une fois. Yombul ah, guddi jot, presque il est 4 heures du matin, ñëpp bàyyi seen lépp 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 lépp, daal di fi nekk, 5000 et quelques personnes daal di toog, amul saaga, amul xuloo, ku si nekk di déglu lu xew, ku si nekk di joxe sa xalaat, parce que lii la société bi dañoo soxla fu ñuy waxee, société bi dañoo soxla fu ñuy dégloo, société bi dañoo soxla foo xamante ni am nañu problème ñu koy waxtaanee. Kër gi nag ubbil nañ ko ñëpp nag. Ñu bëri ñu ngi may contacter à travers sama WhatsApp, à travers ci TikTok bi pour wax seeni problème, parce que am na ñoo xam ne dañoo am problème, bu ñu génnewul lu nekk seen biir xol wala lu leen dal rek, lu leen métti rek, mën na def loo xamante ni da leen di gaañ. Moo tax ñu ubbil leen fii ak lépp luñ ci mën a dégg nag. Ah, am nga jot da ngay dugg si vie wu nit, patati patata, mais ñu on assume. Ku bëggul, ñun bëgg nañu, amul ku ñu siy dóor. Peut-être mën nañu seeni ay saaga wala seeni ay commentaires négatifs, mais nit du si poñe Kaliphone, nit du si téewër sa Kaliphone. Loolu rek moo tax moom dama ne alhamdulilahi rabbil alamin. Bu doon dañ ma siy dóor moom ma bàyyi, wala dañ ma si téye sama wërsëg ma bàyyi, mais comme wax ji rek la ñu mënee moom di la saaga, te ba pare dañuy toog di la suivre, seen papa di suivre, seen yaay di suivre. C'est juste la jalousie. Bu ñu sañoon ñoom ñooy wax, nit ñi ñëw di leen di déglu, mais comme nit ñi nekk ay 10 000, 15 000 di déglu Kali, duñu ko yéene Kali. Dañu ne nit ñi waroon nañ déglu keneen ku dul Kali. Te Sénégal, Kali reyagu fa nit, Kali jaayagu fa dorog, Kali jamagu fa nit paaka, Kali sàccagul xaalisu nit. C'est juste de la jalousie, on passe. Avocat, bismillah, ñu ngi lay déglu. Lan nga bëggoon dolli sujet bi?
Waa asalaamaaleykum Kali, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñi ma fekk ci panel bi yëpp. Encore une fois di mastawu soxna Astu mi.
Sànq bi muy wax, man dama doon jooy, te avant muy wax maa ngi estimé woon benn affaire ci moom, mais ba mu waxee ba pare dama jooy. Ndax képp kuy yaay, képp ku jur, képp ku ëmb, wallahi azim, kii li muy dund lii dinga ko xam. Ndax dafa métti nga jur doom, nga def ci moom, sonn ci moom, bëgg mu baax, mu màgg jël beneen yoon boo xamante ni yoon ba neexu la, dafa métti. Kon dañ koy masawu encore te di wax sénégalais yi, Sénégal na day nekk, dafa nekk dëkk boo xamante ni dafa méttee dunde, ndax léeg-léeg da ngay feebar, nit ñi au lieu dimbali la ci sa feebar bi, mais dañ la koy yokkal. Ndax ñenn ñi di dugg di wax le contraire, Yàlla bu leen mayee ngeen jur doom rek, billahi wallahi wa taala, da ngeen di topp mère bi ci li mu bëgg, ndax dafa métti. Te it soxna Astu, li la Kali wax dara du ko dindi. Xalaatal sa yeneen doom yi. Dëgg la, yow yaay ju baax nga, wallahi lazim, yaay ju bëgg doom nga, yaay ju courageuse nga, te yaay ju am patience nga, yaay boo xamante ni dangay jàpp te doo bàyyi. Ndax lii bu doon yenn yaay yi la, bàyyi nañu, dañ naan doom duma jaral lii, du yenn coono yi duma ko dund ndax doom. Mais yaa ngi ciy jàpp ba léegi te dala koy jaral tamit ba keroog ngay jotaat sa doom. Kon yow loolu c'est à saluer, wallahi lazim. Te sa doom ji, man de dama koy ñaan, bu dee mi ngi déglu live bi, ndax xam naa ne mi ngi déglu, na ñëw retourner ci wetu yaayam. Ndax ñi ngay gërëm ci ñoo xamante ni ba nga leen xamee léegi yàggul, te kii andi la ci kaw suuf, sonn ci yow, def ci yow lu ne. Kon kii loo ko war a def? Lan nga war a def sa yaay ji? Loo ko war a bëggale tey? Loo ko war a defal mu sedd xolam? Amoo fayam. Non, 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 amoo sa fayu yaay. Kon ngal la waay, dellu siwaatal sa xel. Bànneexu góor bu mu la jaral lii sa àdduna. Bul bàyyi sa yaay ngir bànneexu góor, bul toroxal sa yaay ngir topp benn góor boo xamante ni d'après les témoignages, duma ko juger nag, d'après les témoignages ñu bari amaana duñ ko nawloo, di jéggalu nag, mais lépp nag damay dem ci cadre nga dellusiwaat sa xel, ñëw ci sa wetu yaay ji, àndaat ak sa yaay. Sa yaay sonn na, jooy yi muy jooy rek baaxul ci yow, wallahi azim, jooy yi muy jooy nii baaxul ci yow, ndax ak njureel gi. Te citizen, yow dama bëggoon Yàlla mu may la rek nga gis say règle ba xam métitu règle d'abord, mu roof la ëmb ba nga xam métitu ëmb, ngay door a témoigner ci yenn affaires yi. Nit balaa ngay wax wala bay wax, jëlal mbir mi nga natt ko ci sa bopp. Yow da ngay góor, xamoo li ci jur, mais boo ko xamoon sa réaction bi nga def fii doo ko def. Encore ñu wàccee la ngay insister waat bi nga ko defee, sama xol bi dafa métti, sama kër bi nu mu doon battre sax dafa ëpp. Dee leen xalaat nit ñi. Nit bu amee feebar, bu amee jàngoro, bu leen ko ko yokkal, dimbali leen ko, mais bu leen ñëw ak yenn réaction yoo xamante ni comme soxor lay nuroo en fin de compte.
Jaajëf. Jaajëf. Merci. Waxal ci cas bi rek, am problème. Jërëjëf.
Papa Khady, continuer rek.
Merci.
Non, dafa métti, dafa métti. Sànq dama am lu ma métti, loolu moo gën a tax ma insister pour yéeg.
ML, ubbi sa micro. D'accord, merci. ML, ubbi sa micro. Merci, avocat.
Merci.
ML, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Après FC nga jël. Sànq da nga doon wax mais sa réseau dafa daw, je sais pas. Bu kii pare nga jël.
Amoon, ok.
Ça va Kali, maa ngi rafetlu ñëpp, di nuyu ñëpp. D'habitude man mosuma dugg live, dama déglu seetaan kii bi, ma am ci benn vécu boo xam ne il faut ma mun ma ko bañ a partager. D'abord sama yaay ji fi nekk, ñoo ngi koy masawu, di metti na trop, wax dëgg fa Yàlla. Mais yaay booy, bu ñëpp di dugg di la wax li nga bëgg a dégg lépp, xëy na ñëpp yéenay dimbali la, mais émotion bu amee ak butitu njureel, am na loo xam ne si ne du doo ko mën a def attention. Gis nga, boo utiliser méthode bu force doxul, da ngay utiliser méthode boo xam si ne dafa douce. Par exemple, li may waxee dafa am loo xam si ne parce que kenn du nekk fii di nettali sa vie, mais day am benn moment bu sa doom di impliqué wu wala bu kii di impliqué wu, parce que li ma wax lii histoire personnelle la. Nit nekk naa nit yaayam d'accordul, nga décider pour ne ko dama lay bàyyi, mu jël décision ne la soo ma bàyyee, wallahi lazim, damay xaru suba. Te certainement nga xam ne kii day xaru, parce que sentir na ne ñëpp am nañ ko, doo amatul kenn, yow rek la am, te jàpp na ne boo ko bàyyee dana xaru. Te man am na expérience yoo xam te certainement moment bi muy wax loolu, bu la leeroon ne kii yaayam ma ngi koy dégg, que soo ko bàyyee dina am wéeru ci ginnaaw yaayam, Ku góor ki da nga ko mën a bax, ndax xam nga ne boo ko bàyyee du xaru, parce que dana nekk ci ginnaaw yaayam. Dafa am loo xam si ne ñiy dugg ñëpp duñ la ko mën a wax, parce que émotion la ñuy waxee ak buritu njureel dafa metti, comprendre naan la. Mais dama bëgg, billaahi, li ngay wax nii, xëy na liggéey am na, mystique am na, mais nekk na nit ñu jàpp ne du ko liggéey, parce que li ma lay wax nii, parce que peut-être histoire bu xaw a similaire la. Yàlla mi ñu tiim xam ne ku góor musul toog ci sëriñ di ko liggéey, te famille yëpp dañoo jàpp ne da koo liggéey. Ku góor ki, ku jigéen ki nekk na Europe, mais ku góor ki day liggéey fii, weer jot mu yónnee ku nekk Europe, te famille ñooñ sax yaakaar ne ku góor ku jigéen ki day defal ñii lépp. Te bi méttee dafa jël décision, ku jigéen ki ne dama lay bàyyi, parce que coow li bari na sa ay ku jigéen ki taxaw carrément ne day xaru boo ko bàyyee. Parce que xel certainement ñun Sénégalais yi, parce que ay mbëggeel dañ naan ah ay caaxaan la. Waxuma bëgg na, waxuma du naturel, dugguma foofu. Dama bëgg nga jël nga am looy bàyyi xel que ne buñ la foog dafa am loo xam ne si ne du continuer, te yaay mënul bàyyi doom ni lay wax nii yépp, parce que certainement ku góor ki, góor benn góor bëggul të takk jabar yaayam àndu ci, bu tëddee sax du nelaw, day sentir ne sax kii du nekk. Dama lay bëgg ngay bàyyi xel di waxtaan ak sa doom. Gis nga am na loo xam ne si ne boo ko bëggee am sa doom, da nga koy am loo ko nangul ba pare. Du caaga ni xam nga ñun li ñu dal mooy boo diglu moomu la, moo la jur, juróo ko, yaa ko jur. Gis nga loolu ku ko topp boo ko bàyyiwul di day indi divergence rek gën a xëcc, parce que kële beneen monde la nekk. Gis nga peut-être que ça soit mu doon mbëggeel, mu doon mystique, beneen monde lay ne, gisul dara, bonheur ak l'heure la lay gis. Yow mi nga xam si ne yaay mag, yaa ko jur comme ni nga ko waxee, yar ko, kenn gënu la koo bëgg. Te Sénégal yi dañuy jaawale ñaari mbëggeel yi bokkuñu. Kenn gënu la koo bëgg, mais ñaari mbëggeel yi bokkuñu. Li ma lay wax, parce que am naa ci peut-être expérience laay waxee ak vécu, peut-être mën naa ne vécu. Gis nga sa ji doom, wallahi lazim, boo ko jegee sax peut-être nga tànd ku góor ki mu leer na bu bàyyee yow da nga taaw wa ne ko bu bàyyee du sànk wala dana xaru, mën naa bàyyi. Bul def benn rank wala dara. Am na loo xam si ne gis nga jën sax boo ko bëggee napp da nga koy defal appât. Gis nga, xam nga si vidéo bi bu mu ngi def wenn, am na lu muy wax naan la il suffit que une minute d'appel wala kii. Yaay booy, li nga koy wax, li muy wax nga diglu ko, jox ko impression, parce que sa doom soo ko joxul impression que accepté na, dana mu ñëw say loxo. Xanaa bu dee mystique la, bu ñëwee say loxo nga ko gën a mën a defar, parce que il suffit que nga jox, parce que Yàlla mi itam xam ne say bu doon 400% la, bu ci yaay boo ci àndu day am lu manqué, te loolu du nga xam te fi mu toll nii kii nii.
Jërëjëf. Merci. Temps bee ñu xaw a xoj rek, il est 4 heures presque, te dama bëgg ñu yemale ko 4 heures. Merci, jaajëf. Création, s'il vous plaît, vite fait rek, 4 heures ñu daal di koy tëj, bu ko defee ñu bàyyi ñi nar a dallu dallu, ainsi de suite. Sinon bu leen fi téye fii la ñuy dem ba 7 heures si suba. Waaw, ñu gàttal ko s'il vous plaît. FC wàccaat nga, sa réseau baaxul. Famara, bisimilah, ubbi sa micro.
Waaw, jërëjëf Kali, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ñu gàttal wax ji rek comme ni nga ko waxee, ndax tey émission bi dafa laal li nga xamante ne mooy diaspora. Kali, cas yi dafa bëri trop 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 actuellement nii. Suñu doom yi nga xam ne dañ fi juddoo di dem Sénégal, di rencontrer ak jafe-jafe yu mel nii. Léegi nag man li ma doon wax daal mooy ñu ngi wax yaay ji, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, mais nag il est temps pour mu collaborer tamit aussi. Léegi Talla na jiima tamit rejoindre soxna si ak doom ji, ñu xool, ñu waxtaan comme li am am na ba noppi, kenn mënatu ci def dara. Ñu xool Talla bu mënee libérer xale bi tamit aussi, mu continuer procédure am, dem jàngi Canada, même bu fekkee ne day nekk soxnaam tamit aussi, jàmm am, famille bi ñëw, ñëpp ñu toog ñu waxtaan, parce que loolu rek mooy mën a xam ne lii mën a lijjanti affaire bi. Parce que doomu jaamu tamit aussi, li tax tamit aussi loi yi ak charia yëpp di wax ne parents yi dañu war a contribuer bokk, parce que Yàlla mi ñu sàkk xam na, parce que xam na ne erreur yi day am rek, parce que nit ki tamit aussi lu amour neex neex neex, képp ku am sa doom tamit aussi, sa doom bàyyi la, abandonné la, dem topp tamit aussi, muy amour, muy ku góor ki muy jigéen ki, dana la teg pression. Kon Talla bu fekkee ne mu ñuy dégg ak xale bi, nañ jiima a contacter Kali, ñu jiima xool ñoom. Bu fekkee ne soxna si day dem Sénégal, famille bi yëpp ñëw toog, parce que bu mu yàq avenir u xale bi comme bëgg na ko. Canada ni mu chéré, ni mu jàng bi ni mu chéré ak ni mu méttee, déjà xaalis bi mère bi économisé woon yëpp, xëy na pour lu mu jàng ji woon Canada la, déjà dem na di ko investir, di wax na ay tool, di dugg ci ay yoo xam te ne vraiment maîtriser wu ko. Bu fekkee ne mu ngi ñuy dégg daal, na ñëw collaborer. Man loolu laa amoon ci lu may wax. Ñu ngi leen di baalu ak Di leen jaajëfal.
Jërëjëf. Merci. Jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Am na kuy wax.
Waaleykum salaam, bisimilah.
Waa, xam naa duma yàgg comme ni nga ko waxee rek. Man maay mujj tamit, maay tëj. Maman, maa ngi lay masawu. Wallaay, li nga waxee, képp kuy jigéen dund na ko ci biir xolam. Sa wax rek dafa profond, mais benn affaire rek laa lay ñaan. Gis nga sunu borom, wallahi ku ko dénk sa bopp, xam ne yaa dénku jara dénk, yaa ko jur. Toogal nga toog ñaan. Bu dee gëm nga diine, danga giiñ ci yonent bi, jaaree ci sëñ Babacar, yaa ko jur. Toogal nga wakkirlu ci Yàlla, nga bàyyi lépp. Gis nga nit, tu peux pas détruire une famille et en construire un nouveau. Xale bi mi ngi may dégg. Personne, nulle personne ne peut détruire une famille pour en construire une nouveau. Ñaari baat rek laa wax. Dénkal sa bopp Yàlla. Toogal guddi nga di ko jugal di ko ñaanal yow. Wallaay, boo ko dénkee sa bopp, li nga bëgg dinga ko am te jarut sëriñ. Ndax boobaa boo ci boolee sëriñ rek, bokkaale nga. Ku bokkaale Yàlla du la nangul. Ku ko gëm nag, dangay am patience, ndax dafa ne amal patience ci li nga bëgg ci man. Kii yaa ko jur, sunu borom la ko may. Am na ñoo xam ne sax amaana amuñu ko sax ba mu yegg 18 ans. Yow sunu borom may na la ba mu am 18 ans, te wula de danga koy dénk ki la ko jox, toog ñaan ci li nga bëgg. Loolu rek laa amoon ci lu may wax Kali. Man daal lépp lu may wax, coow li bari na, nangul. Testé nga si Kali. Kali, li nga def mënuñu la sax remercier, parce que tu as fait un appel de cœur. Yaa ngi wut solution, mais solution mu am ñàkk bañ a am. Maman, maa ngi lay ñaan lii ma wax nii nga appliqué ko te bul waxati. Patience, suñu borom dafa ne boo amee patience yow ci li nga gëm mii man nii ak li ma toll ci àddina, nga bàyyee maat sa bopp. Dafa lii nga waatee, nga seetaan ko. Seetaan leen ñoom ñaar ñëpp, bu leen tuumalati, bu leen géññatati, bu leen tëkku, ndax suñu borom bëggul kuy tëkku, moom mooy kuy faj. Boo tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nga xam ne am nga mbër. Man maa la ko ñaan ndax dama am doom. Man dama la ñaan yow, man ñaanuma kenn. Kali, ñaanal ma kii si sëñ Babacar mi nga gëm. Nga ne ko na toog di ko jugal 3 heures du matin, fudd àddina ne tekk, nga wéetal suñu borom, ñaanal kii te nga baleen bàyyi. Xam nga mooy lan? Patte patte mooy lan? Nga bàyyi suñu borom jëfe te xam ne daf la dénk ñeneen. Sa métit suñu borom a koy faj. Man lii ma lay wax ni dund tax ma di ko wax, te lépp kenn mënu ko wax. Kali, loolu rek laay tëjee. Maa ngi lay jaajëfal, mais delloo si ko ci li nga gëm ni sëñ Babacar ak suñu borom.
Jërëjëf. Jërëjëf, ñu ngi lay dégg incha allah, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Merci gars yi, ñu ngi si 1 million de tapotage. Jërë ngeen jëf si yéen ñi tapoté yëpp, kontaan naa. Général, bisimilah. Après Mohamed kii ñëw.
Kali, naka la? Nice.
Oui, alhamdulilah, waaw.
Sama gars yi, tapotage neex na trop, mais bu leen fàtte ne Kali li muy def nii liggéey la, digital la quoi, social media. Donc yéen ñiy seetaan, ñi nga xam ne am ngeen ay société pour publicité, jox leen ko Kali mu jàllale leen ko, ngeen jàpp si combat bi, parce que li muy def aussi yombul, c'est pas facile. Ah, day jël ay temps pendant 6 heures, 7 heures temps.
Fii lay xoyom xoyomee sax.
Waaw, donc waaw, produit mën na jàll parce que ñun ñoo ngi gars yi ngi koy reprendre, ñoo ngi koy reprendre
Loolu de moom day dëgëral kër gi moom.
Waaw, ñoo ngi koy reprendre si seen YouTube bi, ñëpp si jot. Da ngay gis vidéo bi ay 200 000 vues en 24 heures, ñëpp jot si Sénégal yëpp gis ko. Donc bu leen fàtte def ay publicité quoi, ngeen jox ko Kali mu koy jàlle.
Yàlla baax na.
Jaajëf Kali, man du ma yàgg sax, dama bëggoon wax juste rek maire bi quoi. Ñam comme moom sëy bi, question bi laa bëggoon posé ndax daf ma rëcc quoi. Sëy bi ba ñuy takk booy bi, parents yi kenn yëgul?
Non, yëguñu.
D'accord, léegi nag Kali nag problème foofu man pour man sax ay affaire de sëriñ mën nañ ko teg fële. Mariage boo xam ne papa yëgul, yaay yëgul, parents yi kenn yëgul, ana témoin yi? Booy fan la jëlee ñi def témoignage mariage bi? Ñan la? Ñooñu lañu war a dem topp leen. Su leen toppee rek coow lu jeex. Jërul sax ay affaire de sëriñ si loolu ñàkk sëriñ, parce que yoon dafa am. Mariage boo xam ne ni kenn yëgul, du papa, du yaay, du nijaay, di kenn. Xale jigéen kese si lislaam, jigéen bu man jigéen moo mën a may, mooy jigéen boo xam sëy na ba tas. Ku sëy ba tas moo mën a may boppam. Mais koo xam ne ni que musul sëy, musul sëy, Xale la comme xale bi am 23 ans, jékki-jékki rek dem ñu may loolu amul, loolu du mariage. Nañu wax te dëgg, mariage dafa am fu muy jaar si diine. Léegi nag loolu nag parents yi jotul sax mi naa affaire de waaye dañ ko liggéey, na teg liggéey fële, na dem ñëw plainte sax, ni nga waxee sax, taala mbub bi yóbbu ko si yoon. Su ko yóbbee si yoon day am dara, parce que day wax sama doom dañ kaa takk kenn yëgul. Ana ñen ñoo témoin? Parce que Sénégal sooy takk dañ naan da nga indi ñaar témoin, da nga indi ñaar témoin, nga indi ku góor day indi témoin, ku jigéen indi témoin. Après ñu defal certificat de mariage si mairie bi, nga dem defal say papier. Mais da ko yóbbu foofu noonu, loolu koy jël wax. Mais kon koy gars yi nekk fii naan ma damaa yaakaar ne sax parents yi yëg nañ wala yëguñ, parce que ñun takk nañ, def takk nañ, ñu nga war a marié nañ, mais ay témoin lañu indi woon, suñuy famille lañu indi woon. Comprendre nga? Léegi lu ma bëgg wax rek mooy Talla, sànq yaa ngi koy wax, Talla moom école football la yor. Ñi nga Talla depuis démb yaa 24 heures ngi nii. Say tey soo xoolee, soo duggee si YouTube, soo defee Talla, say vidéo ay centaine de personnes ñoo ay milliers de personnes ñoo ko seetaan. Nga ñëw si TikTok, ay millions de personnes ñoo seetaan say vidéo. Yow yaa ngi def benn business mooy école de foot. Tey maire yi kenn du jël ti sa doom indi ko fa, parce que soo na Talla Mbuub rek si internet bi danaa la dafa jël, dafa séquestré doomu jàmbur, daf ko liggéey. Loolu image bu ñaaw la si école de foot, te yaakaar naa loolu jigéen jaru ko. Ngir Yàlla yërëmal maire bii nga xam ne que liggéeykat la, parce que heure boo koy dégg nga xam ne moo ngi si bis yi di ñibbi, moo ngi liggéey, am doomam, nga yar sa doom ba mu màgg, mu def compte bancaire plus de 10 millions, nga récupérer xaalis bi yëpp lekk ko. C'est pas normal, la ñuy wax dëgg. Gars yi nañ bàyyi aussi naan waaw ay mbëggeel, mbëggeel, mbëggeel am na, c'est vrai, mais sànq si nu mu waxee, c'est pas normal. Mbëggeel am na, dëgg la, mbëggeel ça existe, parce que tey am na booy yoo xam ne que ay comme genre yi am na nag, waxuma sax bind la kaade bind, mais am na jigéen ñoo xam ne que ay nekk ñaare moo leen neex wala topp ay homme marié moo leen neex, am na. Mais cas bi dafa bokkul, parce que cas bii nii le problème mooy kii dañ ko takk tey parent yëgul. Loolu rek lu graaw la, dafa très dafa graaw. Beneen point bi mooy yow Talla yaa ngi yor sa business, yor école football, du jël ay boy du leen entraîner, ba pare nga jël ay koo xam ne dana ko takk te jaaru si l'islam, du yoon. C'est pas normal, ça fait mal, parce que mère bi li muy dund nii su ko wala xawla wala xawla, mais mën na ko yóbbu feneen. Donc nañ ko jàppale, ñu libéré, mu libéré doom ci. Xam nga man daal loolu laa si bëggoon yokk, métti na trop vraiment, maa ngi koy masawu.
Kontaan na frère, big up.
Waaw, jaajëf Bro.
merci. Bisimilah Love Mohamed.
Soxna Astou, maa ngi leen di nuyuwaat. Dama amoon problème mu réseau sànq. Kali, baa ngi lay remercier bu baax, di la ñaanal Yàlla sa toogaay bi. Yaa ngi def lu am solo. Liñ naan Sénégal dafa neexul waxe, waaye damay wax ni soxna Astou, man dama ñëw di wax ak yow, nga dégloo ma xel te bañ ma dégloo xol, ndax xam naa ni mer nga. Waaye dama bëgg tamit des fois ñuy jël Yàlla di ko jiital ci mbir, parce que ala kuli al muy sëriñ ak ñëpp suñu boroom la ñu jóge. Mais dama gis ni toujours bu problème amee dañuy jox promotion sëriñ, di jiital sëriñ. Dëgg la am na, mais dafa am ku leen jiitu, mooy ki nga xam ne moo tax ñu naan sëriñ. Ku nekk nag ak sa ngëm-ngëm. Man damay waxee sama gëm-gëm ak sama côté. Xale bii yaa ko jur, bi nga koy jur kenn fekkewul, nga def ci moom nag li nga war def ci moom lépp, wàccoo nga ak moom. Jamono di dox tey ba mu taseeg koo xam ni xëy na moom xelam moo gàtt mu tollu fii, parce que moom su fekkee dafa taxaw ne dafa bëgg sa doom, mbëggeel bi nekk lu naturel, mënuma ko juger parce que xaw ma ko, du ma juger ko ma xamul, du ma ko saaga, du ma ko wax lu ñaaw, mais dama koy wax li nga xam ne mooy digganteem ak suñu boroom ak njureel. Yow nag miy yaayam, damaa bëgg nga wàcc te dal te gëm suñu boroom mi la ko joxoon, te Yàlla mënoon na la ko jox ba pare nanguwaat ko. Comme tey yow mi ngi ci ay loxo ba nga mën a wax ak moom di ko déglu, kon sante ko suñu boroom. Kon mbir mi teg ko loxo si loxo si ndaw si fi génn léegi, lu am solo la la wax. Coow su baree ñëpp yëngal seen bopp, da ngay dal, ànd ak dal. Dal bi mooy da ngay delloo ki nga xamante ni moo la joxoon sa doom ji. Ndax defe naa li ma la wax sànq laa lay waxaat, kii takk sa doom mënulaa gën a bëgg sa doom, waaye nag da nga liggéey sa alal sonn, am ñu la jugé fii léegi wax ni liggéey rek nga xam, nga jël sa doom teg ko ci sa loxo yaay ak sa frère, sa frère yaral la ko yar bu rafet, mu nekk xale bu am kilifa. Àdduna du dox di dox, âge am ak âge waay bi teguma ko ci sëriñ, dama ko teg ne xale la, elle a rencontré son premier amour. Duma ko teg ci loxo sëriñ, duma wax ni dañ koo liggéey. Elle a rencontré son premier amour plus âgé que elle. Si c'est de l'amour naturel, Yàlla moo xam.
Si c'est de l'amour boo xam ne dañ ko manipuler, liggéey ko, loolu diggante Yàlla la, parce que fekkoo ma ko, mënu ma koo seede te mënu ma cee teg sama ar sama waat ko ci. Mais dama bëgg yow mi nga xam ne yaa jur sa doom, xaw ma dem nga ci seetkat, xaw ma dem nga ci seetkat, waaye képp kuy seet dangaa waat léegi ci ku ma bëgg man ñu bokk sëñ Babacar Sy. Ma di la ñaan ne keroog ba ngay yéeg ci taabal ji di ko matu ak a metti, ku matuwul doo ko xam. Nga sonn yow kase, kenn gungewu la, kenn rek la gunge ci diggante boobu bi ngay nekk di matu. Yàlla yónniwul yónnente yi, dafa ñëw taxawal boppam. Nga naan Yàllaa tiif, Yàllaa tiif ba Yàlla jox la doom jooju. Kon boo jëlee tey mbir mi teg ko ci loxo sëriñ rek, da ngay daanu. Ñoom buñ ko tegee ci sëriñ, yow delloo ko Yàlla. Sangul ba set, teg sa sijaadu julli. Yàlla moo la joxoon sa doom ji, nga gore loolu nag, jur ko fa nga war ko juree ci farataak sunna ak Muhammad, yar ko, nàmpal ko ba mu màgg, nga fayal ko école, mu war a nekk quelqu'un. Nit ku gàtt xel, koo xamante ni ku gàtt xel laa koy wooyee, ku gëmul Yàlla. Moom su fekkee gëmul, gëm na Yàlla, tey weddi na suñu boroom, ndax cordon bi ñuy dagg diggante yaay ak doom, jullit waru ko sa tàqale. Yaay dafa metti nga am sa doom, sonn ci moom. Man dama am doom, ñaanuma Yàlla benn jigéen di ma dootu nekk sama doom. Man suma doom ku mu bëgg dama koy bëgg, te moom yaayam ji bañu la yow taala, waaye sa defin moo ñaaw, parce que dafa jur doomam, sonn ci doomam, matu doomam. Boo nee bëgg nga doom ji, da ngaa war a bëgg yaayam. Tey yaayam ji, même bu fekkoon am na lu mu la def, mës na laa saaga, tey sa yaram war na daw, àdduna yëpp toog di la seetaan, ñëpp naan la delloo doom. Taala, bu dee jullit nga, bu dee da nga bëgg xale bi naturellement, bu dee intérêt dugaloo ci xale bi, alal dugal la ci, këyit doyul la ci, war ngaa jàppaat sa loxo ci xale bi, dem ci seen famille. Bu dee amour naturel la, sans tricher, alal dugalu la ci, leneen dugalu la ci. Un enfant de 23 ans, sama moroomu taaw, elle est petite, son premier amour la, buñ ko teg ci sëriñ. Léeg-léeg mbëggeel dina la yóbbu foo xam da ngay fàtte sax yaay ju la jur, waaye jaru ko, ndax mbëggeel day jeex, mais yaay du mës a jeex. Yaay dafa nekk alal joo xam ne jamaa la. Man je peux pas rester demi journée sax waxuma ak sama yaay, rawatina un an yow nga toog ko waxoo ak sa yaay. Sa jëkkër ji loo ko bëgg bëgg bëgg, maa fi chérie, dellul ci sa yaay. Waxuñu la nga tas sa sëy bi de, ndax duma la ko tasloo, waaye dama bëgg nga dellu sa yaay, jóge sa sëy boobu dem ci sa yaay, nga naxanteeg sa yaay, may ko temps mu réfléchiraat, nga récupérer sa yaay, nga jël ko, parce que amoo droit. Sa yaay jur la, ngénte la. Tey sa yaay dafa bëggoon nii Viviane defal doomam, mu defal ko doomam, keneen ak keneen ni mu defal doomam, ñoom xale yi fi sëy yi yëpp. Sa yaay dafa bëggoon tey bu lay maye teraanga yooyu mu tegoon ci yow, fayal la école, def la tey ba nga nekk quelqu'un, ba mën a toog di làkk français, yónnee sa vidéo, jàkkaarloog sa yaay, di gërëm sa belle famille. Sa belle famille bu ñu baaxee nga leen di gërëm tey, ñoom xanaa amuñu doom. Ñoom boo leen gërëmee, ñoom ñoo war a dellusiwaat, delloo ngërëm li sa yaay. Ndax bu fekkoon ci taabal jëm la ëmbee la la bësee, kon heure bii duñ la gis. Tey bu fekkoon sa yaay dafa nekk comme yaay yeneen yi abandonné seen doom yi, kon tey yow doo taxaw bay gërëm sa belle famille. Kon sa yaay ji gàcce ngaalaama, lu mu metti metti, xolu yaay ko jur moo ko yëngal. Mbaam wékk na doomam mais bañu ko. Yuuxu yi mu yuuxu fi sànn, cri de cœur yi mu cri de cœur nii, ku wasinul juróo doom munoo ko xam, ku ëmbul juróom-ñeenti woor juróo munoo ko xam, ku nàccul ci taabul munoo ko xam. Kon yow sëñ Taala, mbëggeel am na, mais booy bëgg nit da ngay da nga ko da day fekk famille ba nga koy bëggee ànd ci. Bu dee xale bii da nga ko bëgg naturellement, gestul yaayam. Yow sa yaay bi la jur, xool ko sa côté tey, lii dal yaayam bu la daloon tey, doomam ji fekkoon dal da nga bari alal, mu ñëw sëy ak yow ci farata ak sunna mu xabet, yaayam ji taxaw récupéré ko ci yow. Sa yaay tey yuuxu bii mu yuuxu lay yuuxu. Nekk ku ne ku nekk li lay dal ci àdduna, bu ko natt ci kenn, natt ko ci sa bopp. Am nga yaay, am nga doom, am nga sœur, te ñaanoo Yàlla góor di leen tàqale. Yow nag maa fii, xaw ma yaa ngi may dégg, xaw ma déggoo ma. Tey neex na de, parce que yaa ngi ci côté Taala. Mbëggeel dafa neex ak a neex, macha Allah. Ki nga bëgg mu nekk sawet di la chatouer, jar na lu ne. Ñun ñëpp dañ cee jaar, dañoo bëggante woon, suñu premier amour yi moo ñu jaraloon lu ne ci àdduna. Waaye un jour viendra, kenn ñaanalu ko kenn, Yàlla mën na jeex de.
Jërëjëf.
Yaay yii.
Temps bee ñu xaw a xoj. Jërëjëf, jërëjëf.
Kalifa, sama xol a jeex rek.
Waaw, ñu ngi si 4 heures ak lu teg.
Yaay ji
4 heures lañu waroon tëj, ñu daanal s'il vous plaît.
Delloo si xelam te mu bàyyi bu mu leen tëkku, Bu mu leen wax bu mu wax ak kenn, ndax Sénégal dafa garaaw. Da ngay wax ci internet, yóbbu say wax feneen. Soxna Asu, dama la ko ñaan ci darajey sëñ Babacar Sy mi nga xam ne mooy sa wasila, nga dalal sa xel, jël ndoxu sam-sam rek naan, teg lépp ci loxo Yàlla. Sa doom ji dina ñëwaat say loxo ci barke Seydina Muhammad. Maa ngi lay baalu ak wax yi ma wax.
Jërëjëf. Jaajëf. Mariam, ubbi sa micro.
Merci.
Merci.
Kali, ça va?
Ça va bien, merci.
Merci jàmm. Man moom Talla, je ne parle même pas de Talla, parce que Talla moom ku yor passeport américain ak ku yor passeport française, loolu rek lay bañ a gis. Man moom benn yóbbante laa am ci yow, américain yi ñoo ma yóbban ci yow Kali. Tey dama dugg bureau sama patron, ma gis muy xool sa live, mu woo ma, mu ne ma your people country, xool ko looy wax quoi. Ma ne ko kii Kaliphone olof lay làkk wala pulaar? Dañ la nee na nga jàng anglais yóbbante nag. Talla moom duma wax ay waxam, parce que man fi ma nekk nii sama passeport bi dagg naa ko. Waaw, am yoratuma passeport américain, parce que moom kuy tukki rek la bañ a gis. Waaw, Talla duma wax ci waxam, américain yi ñoo ma yónni Kali, te ngaa jàng anglais nag. Jeex na tàkk, foofu laa mën a yem nag Kali, ba bàyyi.
Nee leen nañ ma jox xaalis bu bari ma dem dugg école anglais yi wax Ma leen loolu.
Amul problème. Loolu du problème.
Yéen da ngeen seen nekk Amérique amul njëriñ, yéen. Nekk ci jàmm. Le reporter, ubbi sa micro.
Ok.
Maa ngi Amérique, passeport américain, sama patron mu ne nga jàng anglais. C'est patron ne ko dafa am luy doxal kër gi. Luy doxal kër gi may bu si kanamee tuuti may naan boisson, na def dara.
Macha Allah.
Wala yow nga def dara. Njëriñ amu leen ko yéen.
Macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allez.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kaliphone, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di kontaane vraiment liggéey bi nga xam ni yaa ngi koy def saa su ne. Aussi di remercier ñi nga xam ni ñooy bàyyi seen yitte di topp say live yi ba ci heure yi vraiment. Kon xam na ni li ngay def am na solo, ndax nit moom mën nga dem luy ay chaise, ay bâche, mais mënoo luy ay nit. Kon rien que la vérité boobu ngay wax, muy sa slogan, lu am la. Damay ñëw ci maire bi, di ko ñaanal Yàlla bu baax, yal na ko Yàlla taxaw, Yàlla sàmm ko. Waaye damay wax ñi nga xam ne ay intervenant lañ, dañuy wax naan Yàlla Yàlla, d'accord, mais damay dégg Serigne Cheikh di wax ni loo naan Yàlla du ko seetaan rek, Yàlla seetaan na lu ko raw. Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne tey ñun moom lañ gëm, Yàlla seetaan na ko ñu ñibar ko ba ñibar bi jàpp ko. Yàlla seetaan na ko ci ay mbokkam, te pourtant Yàlla moo ko dig ni ko dinaa la protéger, mais léeg-léeg daal daf koy seetaan am lu ko dal, luy dal doomu aadama. Loolu lépp nag jàngat la boo xam ni Yàlla daf ñu koy, dañ koy xool yéen pour jàngat, xam ni am na foo xam ne bu ñu fa tolloo ay nit kese la ñuy doon. Xale bi boo ko dégloo muy wax, nga xam da ngay xam ni kii nekkul xale bu lucide, dañ ko mystique. Man j'ai âme et conscient ne xale bi teyul li mu nekk, parce que ñiy wax ñëpp kenn mënul wax a wax a wax ba ni yaa gën a xam xale bi ndeyam bi ko jur ëmm ko 9 mois. Ñiy wax yëpp képp kenn mënul wax xale ba gën koo xam nijaayam bi nga xam ne tey moo ko yar ba mu màgg, ba yaayam ba mu xaw a dëgër, ba yaayam mën ko jël yóbbu ko bitim réew, kenn gënu ko xam ay mbokkam. Kon ñi ciy wax, il faut faire très attention. Te xale bi mënu fi gën a bëgg Taala ba mën a bàyyi yaayam atum lëmm, yaayam mi nga xam ne moo ko jur, waroon ba mu juddoo ci olalu hôpital, mu waroon koo jël xoj ko foofu mu yem fa, mais yaayam defu ko. Moog yaayam, moog yaayam, moog yaayam, yaayam bàyyiwu ko ba tey xale bi mën a dem ba mën a jàng, dem université, ba mën a nekk tey ñi yaakaar ci moom ëllëg mu nekk kilifa gu mag. Benn pervers sexuel bu mel ni Taala ñëw bëgg li yaayam defoon ci xale bi ak ay mbokkam, mu bëgg koo jël naxasaal ko. Loolu man ànduma ci, te dama naan maire bi mu dem jusqu'au bout, parce que lii nga nekk ni jaamu Yàlla la, parce que Yàlla dafay laaj responsabilité bu ëllëgee. Te nag nañu bàyyi xel nit ñi, adduna bii rek da nga fiy toog am sa tool, ji ko ba mu rafet, nga bàyyi ko wan ko ginnaaw, sàggane ko, saay-saay ñëw ruur ko. Taala dafa ruur sunu yaay ji, dafa ruur sunu yaay ji, dafa ji ji bu rafet, jël doom teg ko fi mu ko war a teg, investir ci moom, jàppale ko ba doom tey dem ba neex a bëgg, Taala ñëw ruur ko. Saay-saay nag bu ruuree sa tool, wutal sa yat bu mag taxaw di ko xaar, fa seenee jàmbaarloo ak moom. Man de wóor na Yàlla, depuis démb ma dégg kaa bi, billaay wala azim, man mii en personnel dama fas yéene jóg jàmbaar doomu jàmmoor ji mu kidnappé, parce que xale bi victime la, xamul, def nañ ko loo xam ne xamu ko. Te ñi naan mystique mystique dañu xamul. Man sama maam séeréer la, da daan liggéey ci wàllu mystique, da daan liggéey ci wàllu ñaan. Gis nga mystique bu la jàppee, nit ki day mel ni dafay mel ni ku lay contrôler.
Te xale boo dégloo tey message yi tey mu def muy vidéo yi, da ngay xam ne dictée préparé la. Parce que mi ngi ki koy filmer sax am na ko mi ngi wax sax, mi ngi xool à côté ñi, mi ngi wax di xool, nga xam ni kii li muy wax nii dañ ko dicté, mais nekkul xelu boppam. Parce que lan la bëgg et ci objectif bi mooy lan? Bëgg na jaxase adduna bi ak yaayam, mu ñëw indi diggante géwal wala diggante ñeeño ak géer, mu doon lu dangereux ci Sénégal. Te loolu du xelu xale bi. Ay Taala ak ay mbokkam wala Taala personnel moo ko wax pour mu def ko, pour yaay ji mën a noppi ci wax ji. Mais nag Taala na xam ne toj le na, ndax yaay ji nee na problème bi décembre la amoon, ba décembre dellusiwaat, coow li ñëwaat ci Californie, affaire bi defaat beneen buum. Kon mooy Taala la nga defoon mi ngi toj. Li may daan la mooy di conseiller maire bi ni ko fu mu teg tànkam bu mu ko teggi mukk ci képp lépp lu mu ci mën na def, même bu doon ay milliards na ko ci def, ndax milliards yi dafay jeex, mais bu investir ci doomam tey ba récupéré waat doomam, doom mën na ko jariñ tey lu ëpp loolu. Parce que dëkk bi dafa bëri ay saay-saay. Xam naa ay góor ñoo xam ni dañuy dem ci sëriñ kànnaar ay jigéen, di jël seen xel di leen tudd, di leen def nag n'importe di n'importe quoi. Jigéen ñaa ngi souffrir ndax lan? Affaire de mystique yi. Moo tax ku ni mystique amul xamoo lu xew, ndax dañu nekk ci benn dëkk boo xam ni sunu réalité ñun dañu gëm mystique te dafa bokk ci sunu dund. Kon maire bi li ma koy ñaan mooy lépp lum ci mën na ko ci def pour récupérer doomam. Te jigéen ñi, gëm naa ne jigéen ñi nekk ci kër Californie gi, kenn ku ci nekk tey sentiment bi mu am, man xam naa ne tey soo amoon ay milliards dana ko ci def pour nga jotaat sa doom. Kon yow mi nga xam ne yaa jur sa doom, def ci loo mën. Képp koo xam ne yaa ngi déglu live bi te Yàlla may la nga nekk borom kurus, jàppal ci Yàlla ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Babacar Sy nii mu tudd mii, nga fas yéenee toog même bu doon benn 2 heures de temps nga defal maire bi ay dog pour mu jotaat doom. Man loolu laay ñaan ku nekk. Di féliciter Kaliphone.
Merci.
Di wax nag ñi nga xam ne ñoo ne ci live bi nañu jàppale Kaliphone mu dem jàngi anglais, parce que li muy def nii addunaa ko soxla, du Sénégal rek wala du
Merci frère, merci le reporter sans frontières, kontaan nañu. Merci. Donc balaa ñuy ñëwaat rek si femme bi, donc dafa am sunu xarit, sunu lépp di ATM, tey mooy anniversaire am. ATM borom États-Unis d'Amérique, yàgg na ñëw si kër gi di fi participer, di fi tapoter, di fi partager. Donc bu xewlee anniversaire daf ñuy neex lool ñu daal di koy souhaiter joyeux anniversaire. Barki démb Malick Naar la woon, tey ATM, muy ñoom ñëpp di waa Amérique, di sunu ay frères, ñoom ñëpp ñu leen di kontaane. Chéri Amina Poté, ñu ngi koy nuyu de passage, di nuyu Amina Poté sunu jigéen. Donc ATM, donc ñu ngi leen ne rek joyeux anniversaire, di la ne longue vie, santé de fer, bonheur, prospérité, di la ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, yaa xam lan nga bëgg sa biir xol, Yàlla na la ko borom bi yombalal, Yàlla may la nga gudd fan ànd ak wér, Yàlla bàyyi la ak sa sago, ah lépp loo xamante ni rek yaa ngi koy yootu, Yàlla na la yomb. Donc waa kër gi, macha Allah, di waa kër Kaliphone, followers yi ñëpp ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, di la wax happy birthday to you. Dundal sa dund day am njëriñ, loo dund doyul, mon frère, amal jàmm et kontaan nañ si yow. Donc sister, encore une fois ñu jëlaat kàddu gi rek daal di lu koy jox ginnaaw bi nga dégloo ñi fi nekk ñëpp seen analyse lu ñu jot a wax. Donc nga yëgal nit ñi rek lan nga bëggoon dooli si waxtaan bi, incha Allah.
Waaw Kali, yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg?
Bisimilah, yow rek la ñuy déglu.
Maa ngi remercier waat Sénégalais yëpp, surtout yow. Maa ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla dolli sutura, musal la si seytaane. Yàlla bul tasee ak nit bu mel ni Talla Mboup ci sa àdduna ak sa njaboot ak képp koo bëgg ci sa biir xol. Yàlla bul masa tase ak nit ku mel ni Talla Mboup. Amiin. Déglu naa conseil yëpp, dinaa tenir compte ci li nga wax yëpp, mais dama bëgg a waat lancer benn appel rek, parce que je vois que la situation prend tellement de l'ampleur que ce gars ne va pas reculer. Demoon naa Sénégal porter plainte, ça n'a pas abouti. Je vais retourner, je vais recommencer. May ñaan Yàlla, maa ngi ñaan président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko ak bépp autorité sénégalais, képp ku nekk ci justice, seen doom, benn doomu sénégalais bu nekk fii ci Europe, nekk patriote, di xeex depuis 2019 ba léegi. Maa njabootu Sénégal yëpp, Maa ngi leen di ñaan, patriote bi nekk fii tudd Astou Samb, maa ngi ñaan képp ku mu mën a jàppale ci Talla Mboup mii mu delloo si sama doom, parce que mystique bi duma ko bàyyi. Un an ba léegi maa ngi ci. Te li tax tey jii décembre bii la problème bi amoon, ci la sama doom nekkee woon, duggee woon ci loxo Talla Mboup. Yàlla atte décembre ñëwaat, affaire bi éclaté nii ba dem ci sa loxo Kaliphone. Xaj na misaal la, xaj na su ma continuer samay rongoñ léegi mu fer. Waaye maa ngi leen di ñaan, autorité Sénégal, nguuru Sénégal, président Diomaye ak Ousmane Sonko, ay papa ngeen, jur ngeen doom, xam ngeen lu ci njur, lu ci amuru doom ak akku njureel. Maa ngi leen di tàll sama loxo comme yéen a bokk sénégalais yépp. Kii kidnappé na sama doom depuis un an, def parce que lavage de cerveau, liggéey ko. Ku ko gëm, ku ko gëmul, man xam naa man mii dem mii daw ak sama famille ba léegi. Maa ngi leen di ñaan que justice soit faite pour que je récupère ma fille. Waa ji fekk na sama doom sama biir kër, xamul dara, mu dem Sénégal pour jàngam, pour lijjanti ay kayit, pour dem yeggali jàngam. Nekkul woon ci mbedd yi di taxawaalu. Mu fekk ko suñu biir kër, am lum ko jox mu lekk. Xale bi tàggoog sogom ba léegi am na at. Nee na du dellu ginnaaw, du bàyyi sama doom. Comme Yàlla ak justice wax nañu ne doom bu juddu bu musul sëy du mën a manul maye boppam. Donc le mariage, la gars bi dem na falsifier ay kayit, loué ay nit, këf sama doom ba takk ko si lu dul yoon, du dëgg, du yoon. Sëy bu fa amul sëy bu valable ci l'islam, valable ci justice. Maa ngi leen di ñaan ngeen dimbali ma que justice soit faite. Dinaa porter waat plainte. Jël naa déjà trois avocats, te bu jëree ma dolli, ma dolli. Bu dee lii ma des jot a dese ak as néew, dama ko ci def, dinaa ko ci def. Su yeboo bu ma paree may ndekkee ruy, dinaa ne di reere sombi, amul problème, dinaa ko ci def. Maa ngi leen di ñaan, di leen tàllal sama loxo, na ñëpp autosaisir, ku nekk ci justice bi, pour que je récupère ma fille. Yaa soxlawuma dara, je veux juste ma fille, je veux juste récupérer ma fille. Je veux juste récupérer ma fille. Il y a une injustice énorme. Ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Je suis là toute seule à me battre à 6000 kilomètres avec un individu qui est chez lui, tranquille, avec sa famille, avec sa femme, qui dort, qui couche, qui se réveille avec ses enfants, qui voit ses enfants tous les jours, qui partage du bonheur avec ses enfants et puis qui peut m'empêcher à vivre du bonheur avec ma fille. Te waa ji defuma ko, waxuma ko, defuma ko dara, musuma daje ak moom ci kaw suuf, xawma ko, xawma njabootam, xawma seen famille, musuma leen tooñ, musuma leen def dara. Mu bëgg xëy un bon jour war a yàq sama àdduna.
C'est ça, wàññil jooy yi, wàññil, massa massa, bul continuer di jooy parce que tamit duñ la bàyyi ngay jooy, te ñëpp xam nañ ne jooy si mag baaxul. Des fois sa bopp yeeg sa yaram yëpp da si metti. Xam nañ ne ñëpp ñu ngi compaté wu ak yow, masawu, parce que li neexul magum jëmm dem ba am quarantaine d'années wala 50 ans toog di jooy. Am na lu ko metti, am na lu ko metti, te bu sañoon li ko metti Sénégal yi jàppale ko si. Donc lii, Je pense pas que est-ce que Talla bu dee nit la lii àttan na ko.
Power off.
Je pense pas bu dee nit la rek. Man de wax naa ko sànq samay wax, nee naa man lii dara jarul ma si kaw suuf. Waxuma la sax jooy, sama goro rek génn ne sama doom mayuma la ko, ànduma si, bëgguma, wax ko rek ma libéré doomam. Waxuma laa toog nag di jooy. Tey Talla bu tëddeeg xale bu tuuti bi, lan lay fàttaliku? Jooyloo na yaayam pour tëdd ak xale bi. Na libéré doomu jàmbur. Sincèrement parler, dara jaru ko. Mbokk yi, yéen a ngi seetaan tey, yéen a jël vidéo yi, yéen a ma yónnee, yéen a ma woo it wax ma ni que gis ngeen yaay xale bi lu mu nekk di wax, xale bi ku baax la, ku am yar la, ku lii la, ku laa la. C'est vrai, Ku baax la, ku moom ay yar la, ku kii, mais yéen a ngi gis yaayam mu ngi souffrir. Yéen a war a woo Taala toog ak moom. Yéen a war a woo Taala toog ak moom ne ko: Taala, lii dara jaru ko. Bul suufeel sa xeet, bul suufeel sa askan. Askan wi ngeen bokk di askanu ngéwél, luñ leen xamee mooy fulla ak fayda, kenn yabu leen. Sincèrement parler, askanu ngéwél kenn yabu leen ci biir Sénégal. Luñ leen di naan géwél, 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 kenn yabu leen. Dañ ci am fulla, am leneen, mais askan wi ñu bokk, askanu ngéwél, ku leen xam dëgg, géwél yi foo leen gis danoo am fulla, danoo am fayda. Am na nag ñu koy tilimal souvent. Yéen a war a waxtaan ak moom. Yéen a ngi seetaan live bi, yéen a ngi déglu, seeni mbokk yi ngi déglu. Woote leen réunion, wax ak Taala, magum jëmm la. Lu fi jar lii? Lan moo ko fi jar? Yaay jàmbur nelawatul, yaay jàmbur lekkatul, yaay jàmbur naanatul. Seetlu leen ko, bu doon yéen la, seen doom mu arrivé ko, seen doom rek feebar tëdd hôpital 2 fan, gisu leen seen doom 2 fan tëdd hôpital, du ngeen lekk, du ngeen naan. Kii attu Yàlla tegul bët doomam, waxul ak doomam allo, maa ngi fi, maa ngi si jàmm, waxuñ sax téléphone. Mais revenez sur terre, dara jaru ko. Du Sénégal bi la ñu xamoon. Sénégal bu ñu xamoon mooy ku nekk si tolof tolof ñu jàppale ko si tolof tolofam, ku nekk si bànneex ñu jàppale ko si bànneexam. Dafa nekk si tolof tolof, nan ngeen di koy jàppale si tolof tolof? Na bàyyi. Bu demee ba mu bàyyi, ëllëg ci biir ba doom bi toog waxtaan ak yaay, mu juboo yaay, lii du liggéey wala lii wala lii, dimbali ma ma see kii. Bu ko defee yaay bu si àndee woowaa Taala ne la: Taala, sama doom comme nee na yow la gis, te man lu bëgg sama doom bëgg naa, ñëwal bi may la ko. Fekk sax keneen du yëg. Bu ngeen amee doom tuddee ko ko, mooy dëgg, mooy dëgg, dara jaru ko. Lii dafa metti. Xoola ban heure, 5 heures du matin presque Europe. Démb 7 heures suba, barki démb même chose. Te nii la ko jàppee pendant un an. Suba si suba boo xëyee 9 heures da nga koy gis mu ngi wax si yeneen live yi di fa wax. Mënatul toog, mënatul liggéey, amul vie. Da ngay xëy jékki-jékki ñu ne maire bi dee na. Lu ko rey? Naqar. Naqar day rey nit, xamu leen ko non? Naqar day rey nit, rawatina jigéen bu nekk si àll, sori Sénégal, nekk France, di dang-dangi, sori njaboot. Bu amul lu ko gënal du def lii, parce que lii moom si boppam suturam xaaweeku na, parce que moom am na ay noon, parce que ay noonam buñ ko déggee dem na France rek ñu ngi koy mere. Deetawaay dem na ba France mu ngi jooy, lii moo arrivé doomam, ñu ngi ree. Bu leen may loolu, nekk leen nit. Man vraiment Sénégal dëkk jullit, man lii bu doon tubaab la du ko def jamais. Bu doon tubaab du ko def, parce que ñooñu am nañu xel, am nañu savoir vivre, am nañu humanité. Mais humanité dama yaakaar moo dëñ ci Sénégal, yërmande moo dëñ ci Sénégalais, pitié moo dëñ ci Sénégalais. Tubaab da lay yërëm bu gisee yow sa yaay mu ngi souffrir, subhanallah, lan moo koy souffrir loolu? Lii day def ba tout ba loolu bu mu souffrir. Kan moo bëgg sa yaay di souffrir tey? Xale bu jigéen bi moom it di osé di toog di def ay vidéo. Xalaatal sa yaay ni ngay toogee si vidéo di tagg sa belle famille, patati patata. Xoolal sa yaay bi ngay naan maman je t'aime ak patati patata. Nekkal nit. Amul góor bu la war a mën a gënal sa yaay ci kaw suuf, amul. Même bu doon doomu général, doomu commandant, doomu président, doomu lu mënti doon, sa yaay na la gënal ñëpp. Yàlla, yonent bi, sa ndey, sa baay, keneen doo ko ñëw. Yàlla, yonent bi, sa ndey, sa baay, kuy ñëw doo ko ñëw. Looloy dëgg. Yàlla, yonent bi, sa ndey, sa baay, la famille est sacrée. Taala bi ñaata jabar la fase? Léegi scienceal jabaram yooyu mu fase, buñ defoon ni seen waajur, jabar yooyu ñu fase fu ñu jëm? Yow ku la wax ëllëg fii ak 2 ans, 3 ans, 4 ans Taala du la fase. Scienceal ngeen dem fii ak un an, Taala bii dee génn àdduna, foo jëm? Fooy jooyee? Fan nga mën a retrouver sa yaay encore? Bi nga ko defee ci galère, yàq àddunaam yëpp, nga bëgg a retrouver yaay. Taala dee na, xaaral ma ñëwaat nekk sa wet. Jigéen nit wa, rawatina jigéen yu mel ni góor a ko mën a def sori yaayam. Ñu ne góor doo dëkk si kër, da ngay génn sa kër ndey ak baay, mais jigéen dafa war a jege yaayam ba yaayam ne ko demal ñaanal ko. Loolu mooy gàllaaju doom. Doom da ngay bëgg gàllaaj, sinon moytu leen naqaral sa yaay, doo si am ndam. Yaa ngi jooyloo sa yaay te nga yàgg ko jooyloo depuis xale, nga màgg mu yaakaar ne ay rongoñam fer na. Li waroon tey heure bi nga ne yaay dajale naa temps demal Màkka si li nga ma defaral.
Yaay, demal Dubaï noppalul si li nga ma defaral. Ngay génne sa rongoñu yaay ndax lan? Ndax góor. Lan la góor boobu mën si yow? Summi ñooram bi rek di la tëddi, mënul si yow franc. Sa xaalisu yaay, plus de 10 millions nga jël dépensé ko si góor boobu. Salaamaaleykum, mënalu la ko. Tubéy la la mënal, tubéy ngay xëccoo. Ban góor bu ñàkk fayda wala jigéen bu ñàkk fayda mooy jëndee jabar ndax yaay wala jëndee jëkkër ndax yaay? Man de, bu ma Yàlla mayee jabar juma nar a dogoog sama yaay wala sama papa, Yàlla bu ma Yàlla may jabar boobu. Jamais. Sama papa ak sama yaay, sama papa ak sama yaay priorité. Jamono jii ñu nekk, sa papa, sa yaay ñooy sa gàllaaj nag. Mais xale yi tey xamunu, billaay xamu leen. Ku bégal sa yaay, lu des sa àdduna da ngay bég. Ku merloo sa yaay, lu des sa àdduna mën nga si torox. Scienceal ñi ngay gis ci mbedd bi ñuy jékki-jékki di waxtu di def nii, laaj leen fi ñu jaar ak seen yaay. Sa yaay bu kontaanul, bul sonal sa bopp, doo kontaan dans ce monde. Lu leer la. Nekk leen nit, nekk leen nit. Da nga wow bët, yow booy bi, yow xale bu jigéen bi, Binta wala mami paa bi nga toog naan way différence âge, ça n'existe pas. L'islam, on te dit pas différence âge góor ak homme existe, mais nit doo wow bët. Sa yaay na la gën a looy gis ay borom bejjaaw. Sa morom yi nekk fii di génn ak seeni morom, dund ak ñoom, xappeek ñoom, dem ak ñoom fu ne, ngay dem ak si ay paa yi màgget yi dem. Loolu sax mais sa yaay àndu si, àndul, bëggul lu sa yaay bëggul, bul bëgg. Sa yaay bu la teree, bul def. Loolu lañ la jàngal. Sa yaay lu mu la tere, bàyyil. Lu mu àndul, bul si ànd pour nga bégal ko. Amoo fayam. Kan moo am fayu yaayam? 9 mois de grossesse, ku ko mën a fay nit? Scienceal suba nga lekk dibiteri rek kilo, da ngay toog naan on sama biir bee ngi métti. Kilo dibiteri rek te ak lekk bi nu mu neexee. 9 mois mu sonn si yow, guddi jooy, gàll sawlal, lu ne muy couche. Lii nga koy fay tey góor? Non, am na jigéen. Lii ngay fay sa yaay. Sa yaay bu la sukk jur, piqûre rek nu mu méttee. Sa yaay ba mu ëmbee, ñaata piqûre lañ ko roof ba muy tëdd taabal ba kenn waxatu ko. Ñépp xam nañ ne am doom nu mu métti. Boo seeree rek di dem duus, nga mel ni ku jëm àllaaxira. Seere kese, seere kese nga def si douche bi 2 heures de temps, nga mel ni ku jëm àllaaxira. Sa yaay di la jox bakkan, mënoon na si dee, lépp pour sauver la yow, te da ko doon jaral. Mu ne sama doom bi na judd, même bu may dee na judd. Moo tax maa ngi doog a comprendre lan moo tax ma gis jigéen jur doom ba mu baax, dugal ko si mbuus, ñëw ba si foos suul, pour bañoon am lu mel nii rek, déception yi mel nii. Billaahi nag, bu Yàlla doon woon ku ne ne sa doom bu màggee nii lay def, ñu bari tey seen doom yi duñu màgg. Barki rasulillahi, billahi, bu Yàlla doon won ku si nekk sa doom bii juddu tey bu màggee lan la la nar a fay, boo xamee lu mel nii la lay fay, billahi du ko jar. Si mbuus nga koy dugal santi. Nekk leen nit. Jigéen, sa papa sax mënoon na bañ a ànd seen mariage, nga ne ah papa daal mu ngi noonu papa, parce que doom bu jigéen sax souvent day sori papa. Mais yaay, est-ce que yaa ngi xalaat sa suba, yow femme bi, te yaa ngi suivre live yi, dégg nga olof, yaa ngi suivre, am nga Instagram, am nga TikTok, am nga lépp, yaa ngi suivre. Nit ku la wax dalay tàggale ak sa yaay, nga nangu ko, mu ngi jël yaayam teg ci wetam. Nit ku bëgg ne dalay tàggale ak sa yaay, mu ngi jël yaayam teg ci wetam, di toppatoo yaayam. Yow nga bëgg ñàkkal sa bopp fayda di échanger sa yaay ak góor. Dara jaralu ma ko ci kaw suuf, du jabar du jëkkër. Ci kaw suuf gisuma ku ma gënal sama yaay, amut. Bu paasee Yàlla, paase yonent bi, sama ndey, sama baay, luy ñëw nag doog a ñëw.
Billahi, nit ku nite loolu lay wax, parce que sa yaay kontaan rek gàllaaj la. Am na ñoo xam ne takkunu naanunu, mais seen yaay moo ne yaa Allah, dénk naa la diw, Yàlla nangu ñaanu yaay bi, tée la ba yowmal xiyam, ndam rek ngay am. Na sa yaay bëgg rek. Sa waa ji bu ngeen toogee 2 ans, 3 ans, 4 ans, mu wuti beneen jabar, ban njëriñ la leen amel? Tekki ceinture, tëdd ak yow, andi doom pour la pour mettre sa yaay en métit, pour faire plaire sa jëkkër. Jamais, au plus grand jamais. Man kay je fais sama jabar wala sama jëkkër métit pour faire plaire sama yaay, parce que sëy souvent du dem. Laajal ñii doon xëccoo sëy tey, ñaata sëy ñoo tas Sénégal. Demal tribunal yi, chaque jour divorce, chaque jour divorce. Demal tribunal, chaque jour divorce. Te fii ak ñuy dem, àdduna bi day continuer, chaque jour divorce. Nga mën a jël góor jëndee ko ak sa yaay, loolu dafa ñaaw sax. Kii moo jël góor jëndee ko ak yaayam. Auzu billah, subhanallah. Man de bu ma naree weccoog jigéen ak sama yaay, Yàlla na ma Yàlla faat.